Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ayib Daffé di kenn ci leaderu parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne waa parti bi di Pastef daal dinañuy porter plainte kii di Babacar Gaye di ancien ministre ci réewu Sénégal, waaye tamit daal dinañuy porter plainte kii di Babacar Dione di aku patron de presse ci réew mi di Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Babacar Gaye ginnaaw bañ ko invité ci benn télévision de la place dafa yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne ñi nga xam ne ñoom lañ boomoon ci événement politique yi te waa parti bii di Pastef bëgg leen a considérer comme ay martyrs ci réewu Sénégal, ne ñooñee duñ ay martyrs, waaye en réalité ñoom ci seen wàllu bopp ay reykatu nit lañ, ndax ne ñooñee ñoom ñoo songoon bis bu nekkoon ca Yaraax te ne ci loolee daa amoon ñu ci daal di ñàkk seen bakkan, ne ñooñee tamit ñoom ñoo fi songoon TER bi, BRT bi, daal di taal Auchan yi, songoon armée nationale, daal di songu gendarmerie nationale, ne donc ñooñee kenn waru leen a considérer comme ay martyrs, waaye ne ay assassin lañ. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko warut woon a dem en tant que premier ministre di seeti kenn ci ñoom te muy Azoura Fall, ne loolee ba mu koy amal tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Ginnaaw ba Babacar Gaye yëkkatee kàddu yooyee nag, li ni mel moom moo sabab waa parti bii di Pastef ci njiitalu Ayib Daffé daal di koy porter plainte, waaye yemuñ ci kookee, dañoo porter wàlle plainte kii di Babacar Dione mi nga xam ne moom mooy njiitalu maison de presse bi ñu dippee lii quotidien. Kookee tamit ci journalam boobee dafa daal di fësal ay xibaar, daal di dëggal kàddu yooyee nga xam ne Babacar Gaye moom la daal di dëggal te daal di wax que ne waa parti bi di Pastef ñu fa deewoon duñ ay martyr, waaye en réalité ay criminel lañ. Li ni mel nag moom moo sabab waa parti bi di Pastef daal di porter plainte kookee di Babacar Gaye di ancien ministre ci réewu Sénégal, waaye tamit daal di porter plainte kii di Babacar Dione di patron de presse ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di imam Babacar Sylla di njiitalu kuréel gi ñu dippee ànd sàmm jikko yi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci bundu xatal bi nga xam ne kookee di Abdoul Mbow da leen ko doon bundu xatal ginnaaw bañ jëlee woon projet de loi bi nga xam ne moom mooy projet de loi criminalisation góor jigéen ci réewu Sénégal di ko doon dugal ci biir assemblée nationale ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Si li ni mel, kii di Babacar Sylla ne en 2022 ginnaaw ba waa ànd sàmm jikko yi dugale woon projet de loi ngir ñu daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal, ne ci waxtu joojee kookee di Abdoul Mbow ci membre bureau biir assemblée nationale la bokkoon, te ne loi boobee ginnaaw bañ ko yóbbee woon commission des lois ngir ñu daal di ko fay examiner, ne Abdoul Mbow dafa bokkoon ci député yu bokkoon ci parti bii di APR yu waxoon que ne loi boobee kenn du ko voté ci réewu Sénégal, ndax daal dinañuy am akub loi bi nga xam ne daal dinay régir lépp lu jëm ci homosexualité ci réewu Sénégal ba noppi. Ne Abdoul Mbow yemul woon ci bañ a daal di voté loi boobee kese, waaye ne dafa wàccoon ci plateau télé yi di daan défendre lu sabab liñ dippee criminalisation góor jigéen kenn du ko daal di voté ci réewu Sénégal. Nee nag ginnaaw ba mu ko séenee ci manifestation bi nga xam ne moom la Karim Xrum Xax ak waa Jamra doon organiser, ne ay reetaan la ko daal di def, ndax ne kii di Abdoul Mbow en réalité respecté wul sénégalais yi, waaye tamit wegu leen, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kullu sénégalais xam na bu baax position bi nga xam ne moom la fi amoon jëmale ko ci criminalisation góor jigéen. Bés ñëwaat mu daal di taxaw ne loi boobee nga xam ne moom mosu koo bëgg daal di voté ci réewu Sénégal, ne nañ ñeneen daal di koy voté par la force. Donc ne kookee di Abdoul Mbow lu ko war moom mooy mu respecté sénégalais yi, ndax nit ñi duñ daal di fàtte position yi mu daan jël démb ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Ginnaaw li ni mel, kii di Maître Moussa Diop di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba avocat wu Azoura Fall yi annoncé akub plainte daal di koy jëmale ci jëmmam ci lu mu wane woon image u Azoura Fall ginnaaw ba kooke yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw di ko doon teg ci ndodd ancien président de la république bii di président Macky Sall, kookee di Maître Moussa Diop yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Maître Moussa Diop ne ba avocat wu Azoura Fall yi di daan annoncé akub plainte ne bitim réew la ko fekkoon.
Waaye ne li ni mel moom moo sabab mu daal di bàyyeekoo bitim réew daal di dellu si ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne moom du akub personnalité politique bi nga xam ne akub tapet la bi nga xam ne boo ko jébbalee akub convocation day daw ba Casamance daal di fay làqatu ngir say militant ak ay sympathisants daal di lay aar. Ne lu leer ba am moom mooy que ne plainte boobee moom moo sabab mu daal di bàyyeekoo bitim réew daal di dellu si ci réewu Sénégal. Ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne plainte boobee avocat Azoura Fall yi daal di annoncé ne jotagu ko, ne ba tey jébbaluñ ko plainte boobee. Ne nag lu leer ba am moom mooy que ne ci plainte boobee ñoo ngi fay daal di viser fausse nouvelle, waaye ne si li ni mel kenn mënu ko see daal di toppee, ndax ne Azoura Fall ginnaaw ba muy jàkkaarloog juge bi daa daal di firndeel que ne kàddu yooyee mu yëkkati woon moom moo ko daal di wax. Waaye tamit ne kenn mënu koo daal di toppee collecte de données personnelles, ndax ne kii di Azoura Fall ginnaaw ba mu daan yëkkati kàddu ñaaw yooyee di ko doon teg ci ndodd ancien président de la République bii di président Macky Sall, ci voie publique bi la ko amale woon, da koo defoon ñëpp daal di koy gis. Ne si li ni mel moom dafa daal di sàmmoonteeg ndax délai de prescription bi passé woon na waaw wala déet, te ne ginnaaw ba mu xamee que ne loolee passé wut, li ni mel moom moo sababoon mu daal di taxaw ci taxawaayu lanceur d'alerte bi nga xam ne régime bu bees bi moom lañ daal di oote, daal di fësal akub moo bi nga xam ne dañ ko war a daal di faj ci réewu Sénégal. Ne akub lanceur d'alerte la jëmale ko ci phénomène saaga bi nga xam ne day am ci réseaux sociaux yi. Donc ne si li ni mel dañ ko cee waroon a tàccu, waaye ne kenn warul woon a xalaat sax di ko ci jébbal akub plainte. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Djibril Fall di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ régime bu bees bi si ñàkk solution bi nga xam ne ñooñee daal dinañ koy amal jëmale ko ci xëyu ndaw yi ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Pape Djibril Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne état bu bees bi ginnaaw bañ leen tabbee daal di leen di teg ci boppu réew mi, ñooñee daal dinañuy wone seeni limite jëmale ko ci xëyu ndaw yi. Ne ñooñee non seulement bañ ñëwee créé wuñ ay conditions yu war a sabab nit ñi daal di liggéeyi, waaye ne ñooñee daal dinañuy licencier lu tolloog 300 jeunes ci réewu Sénégal yu amoon seen emploi. Ne ci biir port autonome bu Dakar daal dinañ fay licencier de manière excessive. Nga dem ci biir caisse des dépôts et consignation ñu daal di fay amal ay licenciement yu excessif. Ne ñooñee seeni lim boo ko boolee moo ngi toll ci 30 000 nit yi nga xam ne dañ leen a daal di licencier ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee nag lu gën a pire moom mooy que ne nguur gi ginnaaw bañ leen waxee ngir ñu daal di andi ay solution, ne ñooñee luñ daal di proposer comme solution moom mooy immigration circulaire, maanaam immigration bi nga xam ne dañuy daal di tànn sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo gën a xarañ daal di leen di yóbbu Qatar, te ne buñ tànnee sénégalais yu gën a xarañ kan mooy des ci réewu Sénégal ba daal di tabax réewu Sénégal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne état bi dafa tële, munut, jéem na, waaye lu leer ba am moom mooy que ne daal dinay wane ay limitam jëmale ko ci xëyu ndaw yi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.